Al leen ma seeni nopp, ma xibaar leen ci yéenekaay yi. Quotidien national bi di La Soleil la ñu koy dooree, ñu fekk fa président national ak discours ba mu amaloon, di discours à la nation ci 3 avril bi nga xam ni ca la ñu génn. Yéenekaay bi ne moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye di njiitu réew mi, ay dige yu rëy def na ko, mu bokk ci ay coppite yu mag a mag yi mu ne dina ko amal ci yorinu ku réew di gouvernance. Teg ci jël na engagement yu rëy jëm ci xëyu ndaw ñi ak dund gu cher gi. Lii di wàllu ko yoon, mu ne dina moom boppam. Ba tey jëflante ki nga xam ni moom la Sénégal amoon ak yeneen réew yi, nee na rek dina ko gën a sàmm. Ba tax Yoor Yoor bi tuddee ko le discours du changement de méthode. Kon njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doxalinu politique bu bees la bëgg, maanaam rek soppi li nga xam ni moom moo fi amoon. Yéenekaay bi ne li ko gën a yitteel bokk na ci njàng meek njàngale mi, formation ci métier yi, xëyu ndaw ñi ak entrepreneuriat des jeunes et des femmes. Vox Populi ne ma bul fàtte annoncé woon na li nga xam ni moo di traque des biens mal acquis, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo luubal xaalisu askan wi, mu daal di leen di topp. Mais du rek topp leen ngir tëj leen ci kaso bi, waaye nag ngir ñu delloo xaalis boobule. Ba tey lii di corruption, nee na dina ko xeex ak jël moomeelu askan wi wala blanchiment d'argent ak loo ci mënti dégg daal. Point Actu nee na discours Diomaye bi moo gën a dal xel yu Macky Sall daan amal. Yéenekaay bi ne démb ci feetu 4 avril bi daa innové, ndax yére wolof la daal di sol. Le Témoin quotidien di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na discours njiitu réew bu bees bi réussir na ko, ndax ay bëgg-bëggam yi nga xam ni ñoom ñoo gën a rëy fësal na ko. Waaye Walf Quotidien nee na bëgg-bëggam yooyu dina jàmmaarloo ak réalité bi, rawatina li jëm si wàññi dundu gu seer gi, waaye itam li nga xam ni moo di rationaliser parti politique yi ak coppite yi mu bëgg a def ci Sénat. Mor Gassama di économiste ci yéenekaay bi ne lépp a ngi aju rekk ci tolluwaayu koom-koom ci àdduna bi. Ibrahima Bakhoum di analyste politique teg ca ni en tout cas du yomb benn yoon ngir mu réaliser ay bëgg-bëggam. Waaye daal Réew mi quotidien nee na rëdd na yoon bi mu nar a jaar, waaye nag yoon boobu dëgër na torop. L'évidence ne topp gi nga xam ni moom la nar a topp ñi luubaloon xaalisu askan wi tàmbali na. Ba tey Diomaye annulé na décret yi nga xam ni moom la Macky Sall mujjee woon jël ci Conseil supérieur de la magistrature. Le Réveil moo ma ko xamal, ma xamal leen ko. Waaye njiital jëwrin yi di Ousmane Sonko ba tey fësalagul ay jëwrinam. L'Observateur ne Sonko jàmmaarloo na ak réalité pouvoir bi, ndax day ragal tabbu gouvernement boo xam ni day mujjee lajj, mu daal di juum kon ci tànneefam, wala nag am ñoo xam ne duñu ci ànd. Le Quotidien di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na Sonko jafe-jafe la am ngir nag daal di teg gouvernement wam, gouvernement bu bees, ndax xëccoo bi nga xam ni moo am ci diggante Pastef ak ay alliéem. Ba tax yéenekaay bi ne dualité tàmbali na ci diggante Sonko ak Diomaye. En tout cas Alioune Tine ci 24 heures yéenekaay nee na président réformateur moo dund moo juddu ak Bassirou Diomaye Faye, ndax li mu tekki ndombol tànkam ci poste ba mu amoon ca Pastef, waaye itam poste bi mu amoon ci état bi. Loolu nag étape bu am solo la boo xam ni daa jëm ci tabaxu état boo xam ni ñëpp a koy bokk, ñëpp a ciy gis seen bopp, muy dakkal kon li nga xam ni moom la ñu jot a dund ci 64 ans yi nga xam ni moom la ñu weesu. Jëm si nag jafe-jafe yooyu le révélation ci Amadou Ba la daal di xëy, moom mi nga xam ni mooy chef de l'opposition, taxaw na temm nag ngir jëmmal ko. Moom Amadou Ba taxawaayam ci politique la bëgg a fësal, waaye Sud Quotidien nee na mbaa réeroo du am ci diggante Amadou Ba ak Macky, rawatina nag ci lu soxal ki war a jiite li nga xam ni moo di APR. Fi la ñu nar keppee ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.